Dikkati naa sàllar ñi ku naa daanaka ba sonn, kenn dégguma. Tribune yéen kaay ne waaye li mënul woon ñàkk am na, suñuy ndaw desati nañ ci géej gi. Yéen kaay bi dee média bi naan man fan yee yëpp maa ngi alerte ci 150 ndaw yoo xam ne ñi ngi bàyyeekoo Fass Boye, Mboro ak yeneen gox goxaan yoo xam ne ñoo ko daal di wër, duggoon ci gaal goo xam ne dafa màngaani woon. Yéen kaay bi dee média bi naan man wax naa, alerte naa, seeni mbokk yi wax nañu, waaye France daal di xideem, kenn gisu leen woon. Tribune naan man feeñ nañu de, waaye ca 150 xale ya, 38 daal ñoo ca daal di feeñ, te juróom ñaar ya nag ña nga daal di wopp ba daal di laatikaar. Fi mu toll nii ñu ngi leen war a hospitaliser. Yéeni kaay bi dee média bi naan maan 63 ñoo xam ne daal dina ñuy faatu ca gaal googee, daal dinañ leen ciy seetlu. Fass Boye daal di nekk ci naqar jamono ji joo xam ni maar day taal yi. Yéeni kaay bi dee média bi naan maan am na ci ñoo xam ne ma ne la faatu woon nañ te fekk nañ leen ci biir gaal gi seeni néew. Le témoin yéeni kaay naan maan daanaka 60 lañu ñoo xam ne nag daal dinañuy réer ca géej ga. Gaal gi nag 10 fan ci weeru suliet gii la bàyyee ko woon Fass Boye ba tey France daal di xidéem, kenn gisu ko woon. Vox Populi naan man ñaawteef amatina, suñuy doom desati nañ ci géej gi, 38 dong ñoo des ci gaal goo xam ne nee ñu 150 la defoon, daal di bàyyeekoo Fass Boye. Babou Sène, consul général bu Sénégal ca Daxla, naan fi mu ne de xale yi ni ñu jëlee Barça geeg Barzak gi doy na waar, anam wi ñuy teeree ak wan yi faatoo yi doy na waar. Moom Younoussa Baldé dégg ko micro, moom Babou Sène. Babou naan dooree ko benn fan ci weeru avril 2023 bi, lu toll ci 1848 ci doomu réewum Sénégal yoo xam ne dañoo façon yéen a yegg ca Barça, dañoo teer ci Daxla ci Maroc, te marine bi nga xam ne moo nekk fii ci Maroc moo leen daal di xettali. Lu toll ci 1240 ñibbisi nañ ci réew mi, 323 fi mu ne ñi ngi xaar ñu delloo leen Sénégal. Juróom-ñeent ci ay néew ñi ngi Daxla, kenn ki moom daanaka foofee lañ koy daal di denc ndax mënatul ñëw. Ci juróom-ñeent yooyee, baabu naan juróom yi ña nga bàyyeekoo woon ci gaal gi nga xam ne Mbuur la jóge woon, ñeent ñi nag moom ci l'hôpital la ñu nekkoon laati kaa ba far faatu. Turbine yéen kaay naan kon waxuñu ci, waaye sunu doom yi daanaka ñi ngi jeex ci waax yi ci anam woo xam ne mitti na. Libération yéen kaay ne ko waaye anam yi nga xam ne ñi ngi koy jàppee askan wi it métti na. Aji ndaw bu Pastef yóbbu nañ ko mandat de dépôt. Biram Xaloo ba nekk contrôle judiciaire. Amadou Tom Mbodj jege ñaala Guy Marius Sagna jàpp nañ ko ca Ziguinchor. Gannaaw Nafi Dieng, Chamsidine Sané GIGN teg na ko loxo. Yéen kaay bi naan man Bassirou Diomaye Faye ak Pape Abdoulaye Touré ni ki àllarba ji daañu xam fu ñuy mujjee. Tribune yéen kaay naan man Oustaz Assane Seck ak Cheikh Bara Ndiaye seeni dossier faaw ñu wax ci, ndax ñoom ñaar dañoo nekkoon ñoo xam ne dañ doon leeral askan wi ngir li lëndëm ci ñoom daal ñu daal ci ubbi gët, wala it dafa nekk ñoo xam ne dañ doon jaxase di def ay trouble di jaxase xelu askan wi ak doomu aadama yi, wala boog dañu doon yee nit ñi di leen jaarloo ci yoon wu baax yi, di leen moytuloo xaaxaam yeeg dëkk yi. Ndax dëgg-dëgg Tribune yéene kaay naan maan jàpp gi mitti na ca doy na waar. Lee fa yéene kaay naan maan bu Ousmane Sonko moom gaa yaa ngi cay alerté, nee ñu Ousmane Sonko mi ngi fem ne ci guddi gu bër setagul. Maître Ciré Clédor Ly avocat am naan Ousmane Sonko dey na ma ko bàyyee ni ki barki démb 14 ci weeru ut, ma ne la buñ ko jagat-jagatee ni yóbbuwaat ca kasoog Sébikotane bi dana métti ci gouvernement bu Sénégal wala, ndax Ousmane Sonko nag mi ngi feebar ba daal di lompooñ, te gis nga yóbbu ko moom moo di ñàkk taxaw nit koo xam ne mi ngi wopp wopp goo xam ni mar day taali. Seydi Gassama naan xibaar yi ñu jot ci Ousmane Sonko ak ñëpp ñoo xam ne fi mu ne ñu ngi ci kiifal day neexul, te gis nga lépp loo xam ni xosi na leen gouvernement gu Sénégal moo cay responsable. Alioune Tine naan nañu libéré Ousmane Sonko, libéré détenu politique yi laataa lambaay di ñaaw. Maître Khoureychi Bané jàmbaar dëgg-dëgg mooy Ousmane Sonko, metti na mi ngi ci xiifal de, waaye Sonko daal loo ci mënti waxit ay tontom mi ngi taxaw. Aminata Touré naan kon Ousmane Sonko dakkalal xiifal gi, ndax boo amul doole ndax mën ngaa xeex. 24 heures yéeni kaay naan maan en tout cas fi mu ne xiifal gi daal dinay tiital ña nga xam ne nag ñoo ànd ak Ousmane Sonko. Walf Quotidien naan maan fi mu ne président Macky Sall moo tiit nag ci kan nag la Sall di tabb ngir mu daal di koy wuutu ci boppuk réew mi. L'Observateur naan man wërub candidat gi doy na ci jara président Macky Sall. Tribune yéeni kaay naan kon ñooñu Sonko ak Sonko ci xiifal. Critique yéeni kaay naan président Macky Sall nopp tëx bi la mayee fi mu ne. Walf Quotidien naan man moo yey de, ndax fi mu ne daal Sall ko mu mënti tabit mënta wax ba ay jafe-jafe du am ci Benno Bokk Yaakaar. Le Point yéeni kaay naan man benn candidat Benno Bokk Yaakaar a ngi nii, Moustapha Diop lay wuyoo, ministre maire, nekk kàngam, nekk économiste de formation. Daanaka kàngam yi gën a rëy ci réew mi Moustapha Diop bokk ci. Moom doomu Louga ji. Le Point yéeni kaay naan man doon koo xam ne jàppale na bu baax a baax soxna yi ngir ñu daal di taxawal ay entreprise. Yéeni kaay bi naan man di maire bu Louga yi bokk ci ñi nga xam ne defar nañ Louga. Walf Quotidien naan man bu mu metti ba ngeen fàtte ni président Macky Sall mi ngi ci guddi gu bët setagul, lépp nag wutum candidat moo ko waral. Booba le mandat yéeni kaay naan man ay ñoñam dey ña ngay xool yoon wi gën wu ñu mën a jaaree ngir gën a sampal président Macky Sall. Yéeni kaay bi naan man Abdoulaye Diagne député ma nga ca taxawu askanam ca Njóob gannaaw defaru.
Jumaa yaak taxawu ASC ya, waaye tam joxe ay ambulance ak i machine wal. Abdoulaye naan président Macky Sall maa la toogal njóob, lépp loo xam ne bëgg-bëgg askan wi la mu daal di ciy taxaw. Turbine naan kon ak lu mën a am ak lu mu metti metti, bu leen fàtte ne Ousmane Sonko day fi mu ne mi ngi ci guddi gu bër setagul. 24 heures yéene kaay naan man diggante Ousmane Sonko Khalifa Babacar Sall dees na ci wax, ndax diggante Aba Mbaye ak Nguuda Mbuub mi nga xam ne Aba nee na weer wu Yàlla sàkk 1 million ak xaaj dana ko jot ci groupe parlementaire bi Yewwi Askan Wi ba plainte am ca. Yéene kaay bi naan man lépp ngi doxee nag ci ñaawoo nga xam ne am na diggante Ousmane Sonko ak Khalifa Babacar Sall. Source a naan man ma ni la coow la dana gën a métti, ndax septembre bii ci la ñu war a yeesalaat groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi, te fas nañu yéene ñoom député Yewwi dàq waa Taxaw. Su boobaa nag waa Taxaw dañuy jagat-jagatee seen 13 député, daal di taxawal ñoom it seen groupe parlementaire. Bu boobaa nag Assemblée nationale nar naa métti ci l'opposition bi. Yéene kaay bi naan maan mbir mi ma mu tasee dafa yàgg, ndax Ousmane Sonko laataa muy dugg kaso moo daal di génnee Barthélémy Dias ca groupe WhatsApp ba, rax ci dolli visio conférence yéen doon def, Barthélémy Dias bokkatu ca. Vox Populi naan maan fi mu ne day diggante Taxaw ak Pastef mi ngi ñaaw. Ci plainte Nguuda Mbuub bi nag ngeen di xamee ni mi ngi ñaaw. L'exclusive yéene kaay naan maan booba Ecotra daal dina jël ay service am daal di toxal ca Touba. Yéene kaay bi di ma xamal ne société bu Abdoulaye Sylla lépp lu mu am ci wotoog matériel niki noonu it personnel ba daal dina koy jébbal Touba ngir ñu waajal màggal gi. Turbine yéene kaay naan maan réew mi bu ndëggul liggéey jàmbur dina ma jaaxal lool. Yéene kaay bi di ma xamal ne ab xale bu góor Serigne Fallou Ndiaye 5 at la am daana ko ñu jàpp ko yóbbu seen kaw terrasse jamat ci fàmb yi ba doyal, daal di tër xale bi, daal di rend ci anam woo xam ne ñaaw na lool. Yéene kaay bi naan man ki faat Serigne Fallou Ndiaye mi ko xam la, ndax na mu def ba ubbi appartement bi ba yéeg ca terrasse ba jaaxal na askan wi, waaye na mu def ba jagat-jagatee Serigne Fallou Ndiaye mii fekk fa muy nelawee yéegal ca kaw terrasse ba faatit laaj la. Yéene kaay bi naan man tantam di soxnay waajuram bu góor lañ ci tëye. L'enquête bi nag ña ngi koy daal di wéyal. L'Observateur naan man réewum Sénégal ci boppam ku tiituli tiit jot na. Xale bu jigéen bii Mama Kundul la tudd, dafa ëmb ba am 9 weer. Mama Kundul altineeg tey kenn gisu ko. Ay njabootam nag njortu ne mama mii boo moytul dañ ko kidnappé, te lépp ngi am ci réewum Sénégal. Ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Xibaar dees naka door ak nag gaal ga nga xam ne dañ ko wàllu sa waaxi Cap Vert. En tout cas ñu sukkandikoo ci ministère bi ñu dénk Sénégalais yi nekk ca biti réew. Loolee démb la 38 en tout cas nekkoon nañu sa biir. Am na si koo xam ne daanaka Guinée la bawo, Guinée Bissau, jot nañu leen wàllu. Ñu bëri jàpp ne kon gaal googee moo di gaal ga bawoon kon sa Fass Boye 10 fan ci weeru juillet, nga xam ne 101 ñoo nekkoon ca biir. Xibaar boobee la ñu wax. Président bu Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal nee na amul benn doute, amul benn jiixi jaax, gaal googee mooy gaal ga bawoon ca Fass Boye. Makumba Dieye daañ ci dikkaat tax moom si sunu yeneen jotaay yu xibaar. Jamono jooje nga xam ne ministre des Affaires étrangères, des Sénégalais de l'extérieur mu ngay xam ne kon am na ci ay survivants yu nga xam ne nii daanaka jël nañu leen en charge ba noppi, te yenn ci ay contact jot nañu ko nag maanaam jokkalante ak autorité compétente yi nekk sa Cap-Vert ngir ñu taxawal yenn ci ay matukaay yu ñu war a mën a jël ngir nag ñu mën a andi Sénégalais yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk foofee te ñu wàllu leen ci gaal googee ca Fass Boye. Laata ñu koy commenté, ñu waxtaan ca ka nga xam ne sa ndaw la bu demoon bëkki faatu sa jot a yegg sa Daxlaa, waaye dafa ñàkk bakkanam. Modou Ndaw la daan wuyoo moom ci boppam, sa Maroc la teeri jee ñàkk fa bakkanam, ñu mujj ko fa denc si sàkkutee fukk ay waajuram. Malem Hodar sa Kaffrine la bawa woon. Ay waajuram nag nee nañu xëñ na Yàlla moo ko dogal rek moo tax nanu ko defee noonu. Ñu ngay sàkku ci gouvernement bi ñu jël ay matukaay ngir mën fee téye ndaw ñi fii ci réewum Sénégal. Baba Ndaw ay kàddoom ñu teewlu ko ak Yunu Sabalde.
Ñu am na ñu fi état bi teg de xale yi bu ñuy jël yoonu mbëkk moom kenn du ci tàggu say kilifa. Comme demee na noonu ngeen dimbali ñu dégg ñun dencal ñu ko foofu. Gannaaw moom fi nit ñi doomu aadama fu mën a ne ñaan mën na ko fa fekk te mu ñëw fii, bu ñëwee fii jullee ko ñaanal ko nga man, bu nekkee foofu jullee ko ñaanal nga ko man. Ñu jullee ko fii, ñu jullee nañ ko fii ñaanal ko, wax ñun ni kon ngeen jàppale ñu ko dencal ñu ko. Waaw, ñoo joxe ndigal pour ñu denc ko foofu ndax ñoom ñoo ñu woo. Xale yi de, xale yi waaye ci mbëkk moom ku ci mën a toog xaar muñ foor mën a toog sa war sax gën a ko ñëw.
Mais moom xale bi dala doon jàppale de.
Waaw, yàlla dañu doon jàppale bu baax a baax.
Aca mu ngoog El Hadj, ñi nga xam ne ñooy faral di mbëkk yi, ñu bëri laaj bi mooy ani lan moo tax saa su ne ñu jël gaal yi dem te saa su ne ñu wan ne ak ñi say faatu ci géej gi mu ngay gën di bari.
Ah, loolu kay nguur gi ci boppam ñoom def nañu campagne ba tey, ñoom ñoo la gën a xam la sabab lu ni mel. Dara waralu ko lu dul rek yenn ci ay jafe-jafe yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy dund file. Jëndee 10 jaayee 5. Am na ñoo xam ni mambay seen place la ñuy jaay. Ñenn ñi dañuy jaay seen taxi.
Dem.
Ñenn ñi dañuy am loo xam ne ñin dañuy xalaat ne lii buñ ko jëlee war nañ caa mën a liggéey.
Mais maanaam nañ cey liggéeyee, dañuy vivre au jour le jour. Maanaam am 17 000, dem marché Thiaroye, ndugg comme ni suñu yaay daan def, ñëw teg jaay ndugg, togg ci añ, ñibbi kër ga.
Mu jeex.
Ca ëllëg sa ñu jëlaat 5000 francs dem nduggi. Ca ginnaaw ëllëg sa moom il faut nga doole leen doole pour ñu am lu ñu yóbbu marché, pour nduggi, pour ñëw jaay. Pour lii nag ndaw mënu ko dëkkee.
Côté quotidien boobu daal moo leen soof.
Non, ndaw mënu ko dëkkee, ndaw mënu ko dëkkee. Amul kenn koo xam ne nag neen rafetlu lu jëm ci wàllu Barça jeeg Balsàq ji. Maanaam amul explication te amul tam excuse. Loolu amul kenn kuy toog naan la sincèrement booy bu doon man tamit dama koy def. Lu rafet la, kenn rafetlu ko. Mais am na ñoo xam ne seeni waajur, monsieur le maire, mais ñoom ñooy jaay seeni or wala seeni bien ne leen jéngul dem.
Wala ñu teggi natt jox leen.
Wala ñu teggi natt jox leen. Mais dara waralu ko lu dul yaakaar gu tas ak yaakaar ne fële bu ñu fa demee xëj na moom moo gën a ñoŋ fii. Benn explication boobu dong la am. Léegi nag politique bi état bi war a politique pour xale yooyu toog fii nii ci biir dëkk bi, mu jaral leen lii. Nekkul ne dëkk yi ba koy def. Est-ce que waa Maroc ñu ngi jël gaal gi? Nekkuñu Afrique. Sénégal ni ñu koy jëlee, est-ce que Côte d'Ivoire noonu la koy jëlee? Nekkuñu Afrique, et cetera, et cetera.
En tout cas, Simon Faye, comme solution waa SAPCO tàmbali nañ sax xalaat. En tout cas foofee sa Sédhiou, bu ñu sukkandikoo ci directeur général ba di Souleymane Ndiaye, nee na feex 2025 am nañu xemmemteefut tabax lu toll ci 1500 ci ay réceptifs hôteliers, nga xam ne lu mu gàtt gàtt 10 000 emplois fixes dana ci am. En tout cas loolee dana tax ndaw ñi mën fee des ndax daañu amum xëy foofee sa diwaanu Sédhiou. Souleymane Ndiaye, directeur général bu SAPCO, ay kàddoom ak Ibrahima Diallo.
Suñu yéene mooy ñu ubbi fi antenne régionale bu Sédhiou, n'est-ce pas? Te très prochainement maa ngi si doon waxtaan ak gouverneur, te dinaa waxtaan ak également le maire de Sédhiou muy Abdoulaye Diop ak le ministre Annette Seck nga xam ne moom mooy président conseil départemental, n'est-ce pas? Ñoom ñëpp ak autorités yi fi nekk yëpp, nga xam ne ñu gën a jàppale ndaw ñi, créer ay projet yu nga xam ne day générer ay revenus pour ndaw ñi. Loolu dina permettre ndaw ñi des ci dëkk bi, liggéey fi, te lépp lu nga xam ne mën nañ ko def pour que mu créer ay emploi, wax dëgg Yàlla dinañ ko def pour le bénéfice vraiment de la population.
Simon, peut-être mën na nekk solution bu fekkee defe nañ ko nuñ ko annoncé nii.
Bu dee gëm nañ ko, mën na nekk solution, parce que quand même, il faut le dire, état bi rôle am mooy créer situation wala ay conditions yu mel nii ba xale yi mën cee jàpp. Mais SAPCO du démb, du barki démb. SAPCO yàgg na. Lan la ñu def ci diggante bi pour téye xale yi? Lan la ñu def ci yenn zone yi nga xam ne yu mel ni peut-être notamment Petite Côte ak peut-être la Grande Côte côté Saint-Louis? Nañu xayma la nekk foofu, parce que zone yooyu, il faut nga comprendre ne c'est des zones côtières yoo xam ne c'est aujourd'hui des zones de départ. Ay ndaw ñu bari foofu la ñuy jóge. Donc est-ce que solution bi ñu ne dañ koy yóbbu ba Sédhiou, est-ce que mën na tax ba xale yooyu mën a toog fii? Loo tax ma ne la ñoom buñ ko gëmee, peut-être mën na nekk solution. Mais tant que yegguñu foofu, tant que defuñu le lien ba wone ne lii kat mën na jàppandi pour xale yi, bu ñu espérer dara. Parce que déjà li fi ne mooy dëkk baa ngi fi, xale yi ñu bëri amatuñu yaakaar ci réew mi pour mën fee toog, war fee mën a tekki. Donte amaana daraa ngi fi, parce que am na tam seen yenn morom yu bëri yoo xam ne tam ñu ngi fiy jéem di ci tekki, di réussir, di faj, di dog bu mu gàcce. Mais à côté tu verras toujours des gens yoo xam ne amuñu benn yaakaar ci réew mi, dem sax bay war a mën a tayle seeni bakkan ci géej gi. Tant que lien boobu amut ba ñu ne lii kat def na fi nangam wala moo tax ba lii amatul, je pense que projet bi moom xëy na projet dong lay doon, xalaat lay doon. Donc je pense que nañu gën a réfléchir ci politique de jeunesse yi nga xam ne ñu ngi koy def, di ko xalaat, parce que régime bu ñëw dina indiwaat yeneen programme de jeunesse. Est-ce que loolooy solution bi finalement?
Programme yi dañu bëri si.
Dañu bëri, slogan yi bëri. Donc mi ngi noonu.
Ay xaw ma, je ne sais pas quoi, ay indi nañ fi léegi fonds JUP, nee nañ dañuy financer fonds 6, dañuy financer ba pare. Ku ci nekk am nga budget, ku ci nekk tam am nga budget de fonctionnement. Ay milliards yi milliards. Am benn personnel boo xamante ni nii. Mais lii comme pas ay retraité rek seen service bi. Mais ñoo xam ne dañ leen di fay 8000 francs, 12 000 francs chaque 3 mois. Alors que yow déjà ba moom ma ngay fay ko ñaata million? Te xaalis ba ñuy retraité.
Ñi retraité ñoom ñoo moom xaalis bi, Simon. Ñi retraité ñoo moom xaalis, ñoo moom xaalis bi.
Waaw.
Mais ñi retraité gul ñoo leen ci ëppale.
Ñoo leen ci ëppale, loolu du yoon.
Déggoo ma de.
Ñi retraité.
Ñi retraité ñoo moom xaalis bi. Maanaam politique de jeunesse bi aussi daanaka noonu kese la. Taxawal ay institution ne pour politique de jeunesse la, léegi léegi léegi, te yow ña nekk foofu nekk ñu ay jeunes, ils ont plus de 40 ans. Mais ñooñu ñoo ca ëppale ndaw yi nga xam ne da nga ne ñoom de 18 à 35 ans ñoom ñoo moom lii yëpp, fii lañ koy def. Loolu c'est contradictoire.
Doy na waar. Mamadou Fofana, est-ce que itam gësul gënul balaa ñuy annoncé yeneen i réceptif ñoo ne dañ ko bëgg defar, li fi nekk nii bo déjà ñu daal di koy jubbanti? Par exemple Lac Rose Gueye, ay tuyau lañ fa branché, dax ba yàqu na, ndaw yu si bëri faf sax ñoom dem nañu Cap Vert toog fa.
Waaw, xam nga Souleymane Ndiaye mii, ku ko topp ndaw ñi amaguñu sax xëy. Moom moo demoon Sédhiou yóbbu fa ceeb ak diwlin di leen ko jox.
Waaw.
Mais xam nga njiit bu demee ba tënku ci ne ceeb ak diwlin la war a dimbalee askanam, kooku est-ce que mën nga jàpp ne ni kii kat pare na pour génne ñu ci lii ñu ne?
Mukk.
Loolu benn la. Beneen bi moom mooy moom SAPCO la nekk. SAPCO fan la nekk? Xam Mbuur la nekk, xam nga. Waa léegi SAPCO googu noonu lan la def foofu noonu pour téye xale yooyu nga xam ne ñi ngi bawoo Mbuur di jël gaal gi di dem seen yoon? Xam nga xam nañ ne xale yi dañuy jóge Mbuur di fa déparé di dem seen yoon. Moom SAPCO lan la fa liggéey justement pour jéem leen a téye? Beneen bi moo di ne réceptif hôtelier yooyu muy wax, mais yow ñaata hôtel ñoom ñoo fi am problème? Ñaata nit nañ fi dàq bu mujj hôtel King Fahd Palace gii, ay borom kër di fa liggéey, mbas mi ne daras nga jël leen buub génne ci ñoo xam ne ci loolu nañu yaakaaroon. Doo wax ci loolu nan ñooñ nan nañ leen mën a dugalaat ci circuit bi, nan nañ mën a def ba tourisme bi dox de telle sorte que xale yi seen bopp dinañ mën a am liggéey, mën a toog seen réew. Mais waxul loolu, moom ma ngay projeté wu ci loo xam ne ni nguur ga 5 weer sax a ci des. Yow nga bëgg a projeté ne way dañuy tabax lii, dañuy tabax lépp, nekk ci populisme. Il faut trouver des solutions concrètes. Xale yi dañoo am problème, lan nañu mën a teg seen loxo jamono ji pour ñu toog et comment faire pour endiguer ce mal? Loolu moom mooy wax ji, mais pas def populisme ay woy dañuy tabax nangamu hôtel ak nangam lii, te yow ci l'existence sax vous avez des difficultés pour mën ko régler.
Gis nga Arabie Saoudite, da nga foog ne Dubaï n'importe qui.